Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Salaamaaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Abdou Saliou am mbégte contenté dalal ki nga xamante ni moo di Tafa Sarr, son nom d'acteur, waaye ñu gën koo xam ci turu ki nga xamante ni moo di Bamba. Ñu war a seq nag moom waxtaan bu yaatu boo xamante ni nee naa la tey duma ko may dara parce que li ñu war a waxtaane bari na. Tafa Sarr, plus connu sous le nom de Bamba mu sell mi.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ami téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy fans yi ak ñi nga xamante ni ñoo safoo Sénégal Buzz 221.
Voilà, damay wax salaamaaleykum, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci Sénégal Buzz 221. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi may bëggee. Man aussi maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, fàttewuma kenn. Sénégal Ndiaye, ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp.
Waaw, macha Allah. Tafa Sarr, ba ñu commencé waxtaan bi, Tafa Sarr en tant que acteur, Sénégal yu ci bari yaakaar ni peut-être médecin nga, maanaam mooy sa liggéey. Te ma fekk la sa bureau, nga nekk ci milieu boo xamante ni c'est diamétralement opposé ak li nga xamante ni moom la Sénégalais di yaakaar ci yow.
Effectivement. Bon, Tafa Sarr kii la rek, mbubu bu ñu soloon la, di interpréter benn rôle, rôle médecin. Après film boobu jeex, bon, n'empêche que Tafa Sarr am na vie privée am, am na vie professionnelle am, am na lu muy dund. Am na jabar, am na doom, am na njaboot, am na kër. Bon, mu ngi liggéey. Bu film jotee nag, dañuy dem solaat beneen mbubu rek, dem interpréter waat beneen rôle. Maanaam tey fi ngeen ñu fekk mooy Baobab Prestige Service. Baobab Prestige Service benn agence immobilier la. En même temps day defaale événementiel. Agence immobilier bi nag nekk biir Sénégindia. Ñuy nekk ci wàllu kër yi, appartement yi. Ñun ñooy jaay, ñooy loué. Voilà, man nag ma nekk fa en tant que comptable. Gérer administration bi, lépp lu jëm ci contrat yeeg, devis yeeg ak li nga xamante ni mooy xaalis bi.
Mooy xaalis bi.
Voilà.
Yow daal wàllum xaalis bi yëpp, lépp yow lañ ko jagle. Waaw, loolu mënu cee ñàkk parce que daal taalibe Bamba day bëgg xaalis. Mais Tafa, ñu gis ni milieu bi ñu nekk dafa xaw a sensible, maanaam doy waar doy waar goo xamante ni ñenn ci acteurs ñi, maanaam seen tur la ñuy mbubboo juste pour saay-saayee xale yu jigéen yi. Ñenn acteurs yi ne xale yu jigéen ñoo ko waral, ñeneen acteurs yi ne moom loolu doonu li nga xamante ni moom mooy comportement ki nga xamante ni moo di acteur.
C'est vrai, c'est vrai, ah, parce que su ma ko waxee, su ma ko waxul, nit ñu bëri dañ koy, loolu la ñuy gis quoi. Loolu la ñuy gis, mais duñu boole ñëpp quoi. Parce que am na ñu koy def, am na ñu ko dul def. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw uniquement ci milieu bi pour siw.
Pour siw.
Pour nit ñi xam leen, te da leen di jaral lu ne. Am na ñoo xamante ne dañuy liggéey, fayoo leen, doo leen gis ci seen produit. Loolu doo leen, boo leen oowee tant que joxoo leen xaalis, doo leen gis, parce que ñooñu en fait liggéey lañ ko def quoi. C'est des professionnels. Mais am na nekk foofu professionnel fu mu am, am na amateur. Léegi am na ñoo xamante ne aussi, bon, buzz moo leen ci intéressé, bëgg nit ñi xam leen, bëgg ñu siw. Bon, lu mu jar rek dañ koy def quoi.
Waaw, mais est-ce que tamit bëgg siiw jar na yow ki nga xamante ni yow Tafa Sarr acteur nga, xale bu jigéen bi nekk fële toog këram, gis la nga joué lu neex, mu ni dafa bëgg a doon actrice, tax na ngay mbubboo ngay maanaam xale bu jigéen boobu chaque jour que jafe yaa ngi koy teg chantage, maanaam di ko tëddee guddeeg bëccëg, suba ngoon, te li muy yaakaar ci yow du ko am?
Waaw, loolu moom lu doy waar la. Loolu moom mënu ma si avancer quoi en fait, parce que.
Waaw, mais Tafa
Man xam nga mënu ma si avancer parce que man defuma loolu. Donc.
Waaw, mais Waaw, mais Tafa Sarr nag, waaw Tafa, mais Tafa, xam nga tey li milieu bi dafa doy waar.
xaw ma aussi ku koy def.
Tey yow du ñàkk mas nañ la nettali lu mel noonu, wala nit ñëw na dund lu mel noonu ne la tel ou tel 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 dund naa ko ci milieu bi. Xale yu jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi leen di nax guddeeg bëccëg, di leen tëddee pour ay affaire de bëgg ci benn séquence nga feeñ ak ñaar yooyu. Yow yaa ngi actuellement nii teg nga, yaa ngi teg en œuvre li nga xamante ni moo di maison de label, maison de production. Tey donc yooyu di am noonu, tey ñaanoo Yàlla mu am sa biir label?
Non, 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 ñaanuma Yàlla mu am sama biir label. Parce que ñu ngi def benn label bu tudd Jam Ciné. Muy jëm ñaajo cinéma. Comme fii lañ juddoo, fii lañ màggee. Donc c'est très normal ñu def ko fii nii, mais loolu maa ngi koy ñaawlu. Bu fekkee am na ñu koy def, du lu rafet. Xam nga, Bu dee góor nga ngay def loolu, il faut nga comporter woo comme un gentleman quoi. Soo soxlaa jigéen, da ngay dem nga seeti ci ko, nga waxtaan ak moom ba jubóo. Li nga bëgg si moom nga am ko quoi, mais pas ngay jéem a chantage ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw sa production, ngay def naka su dul noonu. Franchement, loolu lu may déplorer la quoi. Mais man ñaanuma Yàlla maison de production bi di Jam Ciné mu mel noonu, mu am loolu noonu.
Ah, kon baax na, ñoo ko déggandoo.
Rafetul, franchement rafetul.
Mais maison de production yi bari lool, produit yi bari lool. Sénégal y a beaucoup d'acteurs. Ñenn ñi ay amateurs lañ, ñenn ñi maanaam li ñuy def mën nañ ko lool. Est-ce que gis nga ni cinéma Sénégal mën na bokk ci ñi nga xamante ni maanaam ëllëg dañ leen di tudd fu nekk? Parce que aussi produit yi bari na lool, mais des fois qualité bi day manqué.
Waaw, des fois qualité bi day manqué, ndax su baree ba bari rek, mënut a ñàkk mu am benn faille quoi. Wala qualité bu mu manqué am ci quoi, parce que ñëpp ay jugandoo def ko. Parce que Sénégal nag moo demee noonu. Gis nga bi ñuy dem 2002, Sénégal bi muy dem 2002 Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique,
dem Coupe du monde. Xam nga ñëpp dañoo bëgg seen doom yi nekk ay joueurs. Ñëpp dañoo bëgg football, ñëpp dañuy bëgg nekk ci milieu bi. Mu dem ba saturé. Bi mu demee ba saturé, da ngay gis football bi après toog fulaal benn fulaal bi quoi. Bi ñu ko commencé fulaal mooy bi Sénégal jëlaatee Coupe d'Afrique. Lamb ji la même chose. Bi ñu demee ba commencé gis mbër yi commencé am ay millions ñuy, xam nga, day dem ba saturé. Téléfilm yi tamit noonu la. Dañoo commencé góorgóorlu, mooy série bi njëkk ci série yi. Bien vrai que genre sketch la, mais série la. Yaa ngi dégg, série bu mu fa jógee, Café avec moo ñëw. Café avec, Wiri Wiri, Pod et Marichou, Dikon. Ñoo nekk, ñoom ñoo placé. Gis nañ leen ñu ngi commencé daw. Xam nga, commencé am benn buzz bi, nit ñi commencé leen a xam. Léegi ñëpp dañuy bëgg nekk ay acteurs. Ñëpp dañuy bëgg nekk ay artistes. Dañuy bëgg nekk ci téléfilm yi. Bu demee ba saturé, dootoo xamati amateur bi, dootoo xamati professionnel bi quoi. Day dem ba saturé. Ce serait très bien nag ñi nga xamante ne ñoo yor maison de production yi, su ñuy dem bay jël ay acteurs, ñi jël ñi nga xamante dañoo def formation, dañ ko mën, dañ ko xam. Maanaam ñu nekk ci arco yi, ñu nekk ci club cinéma yi. Ñooñu au moins ñu ngi tàggat seen bopp ci cinéma quoi. À moins que nga ne man damay rechercher benn profil. Profil bi nekkul ci acteurs yi ma gis ci maison de production, ñu nekkul ci ñi nga xam ne ñu ngi ci arco yi wala ci club cinéma yi. Nekkuñu foofu, nga dem rechercher ko feneen, maanaam ci mannequin yi, ci journaliste yi, ci animateurs yi ku mel comme yow, ci mel ni leneen ak leneen quoi. Nga dem rechercher ko foofu ba am ko. Soo ko amee tam, da nga koy defal benn formation bu ndaw avant nga koy teg caméra. Loolu nag mooy manqué. Des fois dañuy ñëw rek, yaa ma neex, day am ñu jël nit ki, bon, andi la nga joué, bon, mooy loolu noonu quoi. Réaction yi ñu bëgg sax des fois du am. Xam nga, émotion bi nga war a dégager pour mu génn en tant que acteur du am, parce que li la fa andi la. Defoo formation, jaaroo ci arco yi. Dafa am na ay arco, am na arco Pikine, am na arco Guédiawaye, am na arco national, am na ay club cinéma, ciné U4, am na ciné banlieue. Club yooyu noonu, bu dee yow cinéma daf laa soxal, daf laa neex te da nga ko bëgg def, passion la ci yow. Demal nga jege ñooñu.
Mais Tafa, est-ce que Est-ce que maison de production yi ñu ngi nekk en collaboration ak ñi nga xamante ni ñoom nga tudd fii, ay arco, ay ciné banlieue ak genre yu mel noonu?
loolu dina mën a génn.
Parce que foofu dañu yor ay profil yoo xamante ni macha Allah, ay profil yu baax lañ. Tey bu ñu leen fa bàyyee dem jëli ñi nga xamante ni mosuñu def cinéma wala ñu dugg TikTok bi, peut-être am nga ay followers, wala ci Instagram bi followers la ñuy jëlee wala beauté la ñuy jëlee. Est-ce que aussi tamit yéen am ngeen collaboration ak ñi nga xamante ni ñoo di maison de production ba bu ñu soxlaa maanaam li nga xamante ni moo di profil, ñu contacter ñi nga xamante ñoo nekk ci arco yi?
Waaw, yeneen maison de production peut-être mun naa leen bañ a xamal lu bëri quoi. Mais comme Pikini Production bi nga xamante ni fa laa ne, xamal naa leen ko. Pikini Production, boo xoolee série bi mujj nii rek ak famille sénégalaise, série bi di Duman. Presque arco Guédiawaye, arco Pikine, ñoom ñëpp ñoo fa fees. Ndax boo xoolee cérémonie yi ñuy def yëpp, ñoom ñoo fay fees. Ah, figurants yi su ñu leen soxlaa, foofu lañ leen di jëlee, parce que ñoom ñoo ñu mën a andi liñ bëgg. Yaa ngi dégg, même yenn acteurs yi fa lañ leen jëlee pour ñu ñoo defee. Mais bu dee yeneen maison de production yi, xamaluma leen dara lu bari quoi. Bien vrai que nag jaar naa fa, jaar naa ci maison de production yooyu, Marodi, Evan Prod, jaar naa foofu yooyu noonu. Xam naa peut-être lu ndaw am naa ko, war naa ko mën a xam si ñoom quoi. Mais xamaluma leen lu bari. Yaa ngi dégg, Pikine bi ma ko xamal nag, xam naa ni am na proche ak ñi nga xamante ni mooy arco yi. Day liggéey ak ñoom ci lu bëree bari bari. Te boo demee sax nga laaj arco yi, dinañ la ko wax. Dinañ la Pikine moom franchement dañuy liggéey ak moom quoi.
Mais ñu gis évolution, parce que tout à l'heure yaa ngi tudd ñi nga xamante ni ñoo di ñoom góorgóorlu, sunu papa yooyu nga xamante ni def nañ lu nekk ci art. Maanaam ñoom li ñu doon joxe démb ak bërki démb, tey dafa manqué ci li nga xamante ni maanaam mooy produit yi ngeen di def. Maanaam éducation bi des na. Xale yu ci bari dañ ci li ñuy jàng ci série, maanaam lu bon lañ ciy jàng, jànguñu ci lu baax.
Est-ce que lu bon lañ ciy jàng?
Man loolu laa gis.
Par exemple, si ban série la ñuy jàng lu bon?
Bon, bu dee infidèle, yaa ngi gis yenn séquences yi nga xamante ni gars yaa ngi koy joué, ñeen ñi nee nañ c'est purement maanaam li nga xamante ni moo di pour caractère pornographie la am. Waaw, yeneen série aussi tamit la même chose. Yéen aussi tamit des fois ngeen joué loo xamante ni. Waaw, mais defal ndànk, Tafa, Tafa, Tafa. Non, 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 mais ngeen joué loo xam
Suñu film mu ngi fi quoi. Dikkoon la Madior ak Dior, VIP sañse, ñun xam nga ñun.
Waaw, mais ba ci VIP sañse googu, des fois gaa yi yenn termes yi duñ leen ko nangul.
Non, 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 mais attends, soo waxee loolu noonu day xaw a jaxasoo quoi, mais.
Infidèle, peut-être ñoom loolu seen touche la quoi. Seen kii la. Peut-être boo xoolee dañu def moins de 16 ans ba pare dañ koy dawal 22 heures.
Waaw, mais attends, waaw, mais waaw Tafa, waaw Tafa, boo defee moins de 16 ans. Sénégal doon réew moo xamante ni presque léegi la majeure partie xale yu ndaw yëpp yor nañ téléphone. Lépp lu am ci internet bi, ñoom ñoo, yow sax boo amul chance, ñoom ñoo la koy njëkk a xam. Voilà.
Non, man dama jàpp ne ñoom dañ ko def uniquement pour business quoi. Pour am xaalis. Moo tax ñu andi Infidèle def ko noonu, mu leen di jox xaalis. Bon, ñu siy continuer di mën a def produit bi, yeneen production. Mais ñoom du Infidèle kese lañ def. Def nañ leneen ak leneen ak leneen.
Waaw, mais Waaw, mais yeneen
te yeneen film yooyu mu ngi jàngale. soo mënul, soo bëggee wane lu baax, il faut que lu bon nekk ci kanam. Si wet gi.
Ah, yow loolu nga gis.
Non, dama la expliquer quoi, en gros quoi, pour nga comprendre quoi. Soo bëggee wane lu baax, des fois bu dee lu baax rek moo am si àdduna, kon njariñ bi doo gis lu bon, doo xamante lan mooy njariñam quoi. Xam nga, lu baax rek ngay gis quoi. Du am sens, doo xam ndax lii lu baax la. Bu fekkee nag lu bon daa nekk si wet bi, automatiquement da nga xam ne lii lu baax la. Man pour man, da nga war a am maturité booy seetaan benn film, nga jël ci li nga xamante ne mooy leçon yi. Nga jël ko utiliser ko quoi. Li nga xamante ne lu bon la, nga jël ko nga tegee ko nële quoi. Pour man Infidèle dañ ko def uniquement pour am xaalis. Et man rafetlu ma ko lu baax baax ba new ma conseillé wu ma nit ñi que ñuy wax loolu wala ñuy def genre film yooyu noonu quoi. Mais film yooyu, c'est purement cinéma quoi. Cinéma la war a daw. Yaa ngi dégg? Moo tax ñoom ñu yóbbu ko 22 heures, moo tax ñu def ci ay moins de 16 ans. Cinéma ak film yi ñu war a teg ñun suñu kër yi ñu koy seetaan à 21 heures, dafa war a ute. Yaa ngi dégg? 21 heures, film yi ñuy teg mooy lu ñëpp mën a seetaan. La ñuy teg 21 heures, ñun ñëpp ñu toog seetaan ko. Mais am na loo xamante ne mënuñu ko teg, donc day dem dugg ci cinéma, nga dem dagg sa ticket, nga dem seetaan.
Waaw, mais est-ce que du tamit foofu la ñëpp bëgg a dem? Parce que bu fekkee da ngay toog, man ma toog ak yow ak sunu papa, ñu toog di seetaan, gis benn séquence boo xamante ni ndaw si day summeeku nu, wala ñu gis séquence boo xamante Ak séquence boo xamante ni dañ ciy saaga ndey, loolu on n'a pas l'habitude de voir ça.
rafetul. Waaw, loolu moo tax ma ne la dafa am film yoo xamante ni yu si mel ni VIP Sañse, yu si mel ni Famille sénégalaise, yu si mel ni Duman.
Ah, yow daal, yow non, yow
mën nga ko teg télé, ñëpp seetaan ko, amul problème.
Yow ci pro yow say produit ngay wax fi.
Même su ma fa nekkul woon, même su ma fa nekkul woon, nii laa la koy waxee. Awma ci pour tricher quoi. Lu ci mel ni Pod et Marichou, da nga koy teg seetaan ñëpp. Lu ci mel ni Wiiri Wiiri, nga daan teg seetaan. Loolu yooyu mooy film yi nga xamante ni mën nga ko teg, ñëpp seetaan ko. Mais dafa am film yoo xamante ni mënoo ko teg, ñëpp seetaan ko. Yooyu dafa war a dugg biir cinéma. Malheureusement nag duggul biir cinéma, gars yi dañu ko teg, dañu ko exposé. Ñun suñu doom yi di ko seetaan, leneen ak leneen. Mais nag dama bëgg xam ne Yàlla mooy yar nit. Mun nañ la yar ci sa biir kër nga génn bon. Mun nañ la yàq sa biir kër nga génn baax. Yàlla mooy yar doomu aadama. Des fois nga gis mbedd mi yar la yarin boo xamante ne yow doo comprendre quoi. Yaa ngi tere nit ñi ñu seetaan benn film bu tudd Infidèle. Mais yaa ngi gis ay xale yoo xamante ne seetaanuñu ko, mais ñu ngi seen téléphone di seetaan porno. Loolu noo ko mën a analyser?
Lu doy waar.
Doy waar. Yow seetaanoo film sénégalais, mais yaa ngi seetaan film tubaab yi. Di wala nga dugg ci site porno yi di seetaan. Loolu mooy loolu.
Mais tey jii.
Saaga nekkatul affaire bu kii Sénégal de.
Waaw, mais
Adamo ngi saaga, Assane Diouf a ngi saaga, ñëpp a ngi saaga.
Yaa ngi tudd koo xamante ne tudd ma ko.
Man waaw, damay wax.
Waaw, mais Adamo ngi saaga, mais li ñi muy saaga ñëpp, par exemple tey jii day gis.
Ñoo def liñ tax ñu saaga leen.
Voilà, day gis benn Tafa Sarr, suba ñu lomotif ko. Tafa Sarr nekk ci réew mi chaque jour muy yaddaate. Suba mu xëy ñu lomotif ko, Adamo génn taxaw saaga ko. Waaw, donc yow saaga yooyu Adamo di saaga dafa bokk ci kar, dafa maanaam dafa bokk ci loo xamante ni peut-être lu baax la wala lu bon la.
Non, man du ma ne lu baax la. Parce que saaga kenn du ko baaxal quoi.
Mais
saaga kenn, mais ñi muy saaga ñoom ñoo def lu tax moom mu saaga Parce que ay célébrité lañ wala ñu nekk ay nit ñu siiw lañ.
mu saaga leen.
Xam nga def naka su dul noonu. Moom tamit ci wàllam muy def li nga xamante mu leen di ŋañññ, mu leen di dénoncé. Xam nga mënoon na yem ci dénoncé leen. Mais da leen di daggal, saaga leen, wax leen lu ko neex. Peut-être man dama naan Adamo day bu defee loolu day jàpp ne su defee loolu ñooñu dina ëllëg dinañ bàyyi quoi. Wala dinañ moytu. Mais ba léegi nit ñi duñ moytu.
Duñu moytu.
Da ngay gis ni àddunaa ngi noonu.
Lan moo des ci cinéma sénégalais pour mu yegg fi nga xamante ni tey jii fi ñuy dégg waa Nigéria, fi ñuy dégg waa Côte d'Ivoire, fi ñuy dégg ñeneen ak ñeneen ci yeneen réew yi, dinañ fa dégg suñu bos?
Ñu valoriser suñu culture. Suñu culture ñu dañ ko war a valoriser. Suñuy añ, teg bool bi ci suuf, ñu añ. Yaa ngi dégg? Sol suñuy vax.
Teg raxasu mi.
Teg raxasu mi. Tubaab bi di xool naan mais lii lan la? Di ñëw pour découvrir ko. Mais tey suñu gaaree say suñu benn Range Rover moo ñu ko ëppalee. Suñu gaaree suñu villa bu rafet, tubaab bi moo ñu ko ëppalee. Suñu duggee ci biir bateau di filmer, di tourner, tubaab bi moo ñu ko dàq fuuf. Tubaab bi ay nit yu dépassé nañu loolu sax, ay nit yu naaw la ñuy def. Ah, ay nit yoo xam ne seen loxo yi day génnee ay weñ. Yegg nañ foo xamante ne ñun yegg guñu fa. Pour ñun ñu dépassé leen, suñu culture lañ leen mën a jaay. Suñu culture lañ mën a yóbbu foo xamante ne nit ñi par force dañuy seetaan suñu culture. Mais da ngay gis ñun dañuy jéem a roy tubaab bi, même suñu olof sax dëgëratul. Su may wax ak yow dama naan la parce que, c'est-à-dire booy gàlle nga jaar fa, ay langue yu bëri lañ jaxase. Def ko.
Mais loolu du wolof. Waroon nañoo utiliser kàllaamay Kocc bi ba tubaab bi su ko déggee nit ñi lan la ñuy wax. Ne serait-ce que suñ ko bëggee jaay, ñu doubler ko en français ou en anglais, ñu jaay ko. Ah, loolu mooy yóbbu suñu film ci kaw ci kanam. Loolu mooy yóbbu suñu film ci haut niveau yi.
Ah, mais est-ce que tamit du ci scénariste yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk di bind? Parce que ñoom en général seen i kii boo koy xool, lépp luxe lay doon aussi tamit. Est-ce que yéen acteurs yi amoo Waaw, yéen acteurs yi amoo leen ci part de responsabilité?
Erreur bi.
Par exemple, dañ lay woo ci benn produit, mu leer na lii Sénégalais yi ñoom ñoo koy seetaan. Voilà, je prends l'exemple ci ki nga xamante ni moo di journaliste bu mag bi nekk à la TFM. Moom émission boo toogee di wax français, danaan la bu ma làkkal français.
Voilà.
Olof ñoo Sénégalais yi ñoo lay seetaan, làkkal ma olof. Donc yéen, est-ce que amoo leen ci part de responsabilité?
Non, ñun xam nga des fois, xam nga acteur bi, dañ lay dugal ci personnage. Personnage bi lii la laaj. Waxuma duñu waruñoo wax français sax suñu biir film yi. Mais tey boo nekkee Sénégal, nga doon benn directeur ci biir film bi, nga doon directeur général wala nga nekk benn ci benn ministre, tu es obligé nga wax français quoi. Mun nga wax olof, mais da ngay wax français bi, da ciy laxasu quoi. Il faut nga wax français. Mais dama ne suñu série yi, suñ ko bëggee jaay, suñ bëggee mu am doole, yegg si yenn niveau yi, il faut que ñu valoriser suñu culture. Culture bi nag dañ ko mel ni ku ko sàggane, dañ ko teg na le. Da ngay gis ñun suñu mariage sax dañuy toppandoo tubaab bi. Ah, ay table la ñuy toog, ñaar ñu taxaw, ñu def mariage tubaab. Réception yi quoi. Te warul demee noonu.
Warul demee noonu.
Mariage dañ leen, même si dans la vraie vie sax dañuy toppandoo tubaab bi si suñuy mariage. Suñuy mariage cosaan la. Culture la, dafa am lu mu laaj. Loolu la ñuy génnee teg ko ci biir film yi. Loolu la ñuy wan nit ñi, nit ñi xool ko, seetaan ko, xam ne lii beneen bi ban dëkk la, ñu ne Sénégal la. Yaa ngi dégg? Tey boo seetaan film indo, tu n'as pas besoin de demander ndax film bi indo yi ñoo ko def wala. Te ay teint clair lañ, mais da ngay xool xam ne lii seen culture la ñuy wane. Yaa ngi dégg? Film américain dooleem la lay jaay. Nga xam ne américain yi, lii film américain la, chaque jour ñu ngi lay won seen pouvoir. Film chinois da ngay gis ñuy karaté. Yaa ngi dégg? Ñun dañuy suñu film yi, ñun suñu dëkk yi, suñu demee bay karaté, film chinois yi moo tax ñuy karaté.
Vraiment.
Yaa ngi dégg? Léegi ñun lan lañ jaay gars yi?
Moom ma jaaxal.
Jaayuñu leen dara. Suñu olof bii nii la ñu war a utiliser, kàllaamay Kocc bi di ko wax. Gars yi naan ñi la ñuy wax. Question de jeu d'acteur la, question de profil yu nice la. Xam nga, interprétation la. Ñun dégguñu film indo bi, mais suñ ko seetaan dañuy comprendre. Lu tax ñuy comprendre? Réalisation bu baax ak seen culture yi ñuy jox, ñun xamuñu ko. Ñu koy boo bëggee nit da ngay way mu way, ngeen ñu wayandoo, ñun ñaar ngeen ko. Effet boobu nekk lu nice, ñun ñu toog di ko seetaan.
Mais le manque de jeu d'acteur bi nga xamante ni moom moo nekk ci acteurs yi, parce que Tafa Sarr tey mën na nickel ci benn rôle. Suba wala gannaaw suba jeu am daal di baissé. Loolu lan moo koy def ci acteur?
Ça dépend acteur. Man boo fekkee acteur da nga ne man comédien la, acteur la carrément. Waroo seetaan ce jeu d'acteur di baissé, di wàcc. Da nga ko war a da nga dafa war a nekk ci yow, da nga ko war a bëgg, da nga ko war a gëm. Ba rôle bu ñu la jox nga jëm ko assumer, nga jëm ko teg. Mën naa d'accord ci plateau bi noonu mu wàcc. Après réalisateur bi waxaat la ko, nga jëm see nekk. Mais ñu bàyyi ko noonu ba film bi génn, c'est nul.
C'est nul.
Voilà. Am na loo xamante ne moom du yëfu professionnel quoi.
Tafa Sarr, yéen relation la am ak ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi fi nekk, ku ci mel ni ay Saneex, ku ci mel ni ay Soppe, ku ci mel ni ñoom Pod, ku ci mel ni yeneen acteurs yu fi nekk?
Waaw, ñi nga lim ñëpp, waaw, samay gaañ lañ te jàmm lañ sekk. Ku ci mel ni Pod sama gaañ la.
Tafa Sarr, acteurs yi am ay problème, ñii di liggéeyante, ñii di reyante guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñii di dem di takk seen moromu baatu acteurs yi, liggéeyante bi mel ni tulleeg male. Yow ma limal la ñu fi limal yëpp nga bëgg baax ay gaa, xanaa acteurs yëpp nga gaay noonu?
Non, samay gaañ lañ. Man téere sax du ma ko takk, téere sax du ma ko takk. Yaa ngi dégg? Lijjantiwuma ku ma siñ fang wala ku ma nangam ak nangam. Parce que jublu bi bu may dugg ci bi milieu bi, loolu du woon jublu bi. Sàkkuma woon sax pour siw. Sàkkuma woon pour feeñ télé. Newul woon samay ambition, newul woon samay bëgg-bëgg. Newul woon lii moom nekkoon sama rêve, déedéet. Man sama li ma doon def mooy dama doon liggéey sama liggéey. Waa Pikine Production gis ma ci benn téléfilm boo xamante ne ñoom Azula boobu ñoo ko doon def. Man maa doon scénariste bi. Film yi Azou doon joué yëpp, man maa doon bind film yi muy génn. Bon, comme demee na noonu, ñoom ñu gis ma sama profil, ñu ne dañ ma soxla ci benn rôle médecin. Fekk maa ngi doon liggéey ak ay Syriens. Syriens ñoom ñu ne dañuy dem Cameroun, man leen man du ma dem, fi lay toog. Ñu arrêté contrat bi. Jour bi ñu arrêté contrat bi, jour wala waa Pikine Production wa man la yéenay ñan? Ñu ne ñun ñooy def table yaa ngoone, ñun ñooy def émission sargal, ñun ñooy def lii, ñun ñooy def lii, ñun ñooy def lii. Ma xam leen, man leen loolu mu bëggoon, ñun dañoo bëggoon nga ñëw ci benn casting, dañoo am benn film bu bees bu ñu bëgg a teg. Yaa ngi dégg? Temps yooyu, bon, Café avec ma doon daw kese. Ñu ñëw fa en 2015. Ñu def casting bi. Après waa Pikine jël ma, def ma comme acteur principal. Xaw ma ne si acteur principal lay doon. Def ma acteur principal. Loolu moo jaare ba dugg ci milieu bi, ma siw. Nit ñi xam ma. Mais nekkul sama jublu. Su ma rombee sax nit ñi, kenn xool ma ne Tafa Sarr nii nii nii, dafay am luy mel ni luy wàññeeku ci man. Parce que bëgguma nga may xoolee lu ma doonul. Yaa ngi may xoolee Tafa Sarr, doonuma Tafa Sarr. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may xoolee benn bët boo xamante ni du man. Du man. Yaa ngi dégg? Kon donc man damay am sax des fois benn kersa Pour nit di ñëw photo ak man wala nit di, parce que damay mel ni comme man dama kaa supérieur. Dama supérieur uma kenn. Maa gën a xeebu si jaam yi. Kon donc loolu dafa may déplaner des fois.
Ah mais Tafa, bul
Mais acteurs yi nga lim yooyu. Ay Saneex ay sa mee nekk Sene News, seeti naa ko, def ak moom interview comme ni nga def ak man nii. Ñu toog waxtaan. Suñu grand la, ku baax la. Pot jàmm lañ sekk. Oo na ma benn bés ne ma ñëwal Marodi, ma ñëw Marodi. Ñu am lu ñu def. 100% appétit moom moo contacté, ma dem 100% appétit. Tourné fa ak ñoom. Even Prod, la même chose. Ñoom Ibou Guèye woo nañ ma, ma ñëw tourné fa Idole. Tout récemment aussi am na benn seen benn kii buy waaj a génn, tudd Muñal. Maa ngi si biir. Yaa ngi dégg. Donc ay relations yu nice laa am ak ñoom. Man soo ma meree sax du ma xam ne nag maa mere.
Ok, kon yow bokkoo ci acteurs yi nga xamante ni dañ leen a tënk maison de production bi nga.
Fu ma saf laay dem.
Ok, fu la neex ngay dem.
Fu ma neex laay dem, fu ñu ma oo man nañ ma fay xaalis rek.
Na xaalis bi génn.
Na xaalis bi génn, fu ma neex lay dem. New ma ni damaa nekk Pikine du ma génn foofu, non non. Mais nag su ma nekkee ci contrat, du ma bàyyi contrat bi keneen dem ci keneen. Du ma ko def. Contrat bi day jeex. Ma ba génn dem feneen. Bu dul série, man maa ngi liggéey sama liggéey ah. De toute façon série xaalis laa si wut.
Nga tudd koo xamante ni peut-être sénégalais yi ñu ci bari ñoo ngi koy taxé de tous les noms d'oiseaux. Nga ni yow sa jëmmi bopp yaa wax ni série yi presque li mu def yëpp yow yaay scénariste bi. Moom Azou Bo. Nit ñi sax dem nañ ci ba ñenn ñi di ko traité de góor jigéen. Est-ce que loolu du yow yaa ko indi tey, yow mi nga xamante ni yaa doon bind?
Sénégalais yi ñoo xamul personne ak personnage.
Waaw, mais xam
Personnage bi mën na lay topp ah. Su la toppee nag, yow acteur bi yaa war a fexe ba personnage boobu dootu la topp.
Waaw, mais ñu gis ci Azou Bo ba léegi nii actuellement, mais ses manières, affaire yi dara dara changé wul quoi. Sénégalais yi nag ñooñu loolu moo leen gën a jaaxal.
Loolu dañ koy laaj Azou Bo.
Mais yow yaa ko doon bind. Yow yaa doon bind te yaa ko doon wax mu joué la loolu.
Waaw, mais man xam nga man bind laa ci am. Te Azou boobu ñoom commencé woon nañ ko sax avant may ñëw.
Avant ngay ñëw.
Avant ma may ñëw. Après nag ay Tata Fina, ay yooyu noonu laa commencé na di leen bindal. Di def yenn kii yeeg yooyu noonu, di ànd ak ñoom ci liggéey bi. Mais juste Azou boobu, avant mu koy joué, am na keneen ku ko joué woon. Après kooku assuré wul carrément. Azou boo ñëw joué ko. Après mu jàll, mu jël ko di ko def. Parce que en même temps moom moo doon produire. Azou Bo si boppam moom moo doon produire. Mu ñëw def ko, bon, mu jàll. Na sa rek ne loolu viom la après. Yaa ngi dégg, nit ñi ñu ngi koy topp Azou Bo, Azou Bo. Bon, mu am buzz bi, arrêté wul nag joué si film boobu, muy continuer di def yooyu noonu. Bon, moom la ñuy laaj question yi foofu, moom peut-être moom mun na si répondre. Moom mun na wax lu tax muy def loolu noonu, lu tax muy continuer même rôle bi. Am na yeneen rôle yu mu joué sax, mais doo gis nit ñi duñ bëgg ñu gis loolu. Xam lañ bëgg gis. Azou Bo buy joué rôle góor jigéen, loolu lañ bëgg gis.
Lañ bëgg a gis.
Te joué na yeneen rôle. Waaw, mais nit ñi xooluñu loolu. Lii lañ bëgg gis. Nit ñi nag li ñu bëgg gis, kenn mënu leen ko tere gis. Dañ leen bàyyi rek ñu wax leen saf.
Kon baax na.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Ku dee ak sa bàmmeel. 15 août la ñu génn ah. Sénégal, heure bu ñu jàllee 15 août, ay vidéo génn, ay xale yu ndaw ah. Cette fois-ci ñu gis ay vidéo yoo xamante ni ay xale yu ndaw ñoo ci nekk, di jouer loo xamante ni c'est purement professionnel, loo xamante ni wàllum pornographie 100% lañ ci gis ci ñoom. Mu doon loo xamante ni lu doy waar la. Yéen en tant que ay porteur de voix, bi ngeen bu ngeen dee yëg yéen yi ngeen doon ay sénégalais, mu leer ne lii seen dooma ko def, nan la naka ngeen koy dundee?
Dañ naan ñun fan la àdduna bi jëm en fait, ngay fan la Sénégal jëm ngay xalaat. Da ngay am loolu métti. Man lii sax bi ma ko yëgee yàggul. Dafa mel ni tey ah laa ko yëg bi ma ñëwee bureau noonu. Laa dégg gars yi wax ko noonu. Seetaanaguma vidéo yi, xaw ma sax nu mu demee. Yaa ngi dégg, man si internet bi su may surfer nii di xool, su ma gisee lu bon dama koy zappé quoi, du ma ko xool quoi, intéressé wu ma quoi. Su ma gisee sax ay saaga damay lay romb. Su ma gisee leneen damay romb, man du ma seetaan loolu. Yaa ngi dégg, ne serait-ce que nag bon, Sénégal lañ nekk, mu nekk dëkk pays bu ndaw. Internet bi doy waar doy waar boo xamante ni soo xamul nit ñi suñu xamul nu ñuy utiliser suñu internet bi rek, dañuy def ay jéye. Gis nga lii xew nii yàgg na di xew. Mais bu jamono yooyu internet amul woon. Moo tax du feeñ. Jamono ji ñu nekk nag internet dafa am. Lu nit def day feeñ. Ay portable dafa xew. Lu nit def day pour mu feeñ day yomb. Kon donc na nit ñi def attention ba pare wax ni lan mooy ndayu def dara ba pare di ko filmer.
Mais est-ce que c'est pas la faute à nos parents? Parce que bu fekkee ni Tafa Sarr, yow da nga yor sa téléphone, peut-être yow góor nga, mais sa soxna dafa yor téléphone am. Ci biir téléphone am mu def ci 50 000 vidéos de porno yoo xamante daf ko bàyyi noonu, doomam am accès ci téléphone bi nga xamante ni moom la yaayam yor, di gis li nga xamante ni moom la ci yaayam def. La fille ou bien le garçon day jàpp ni lii yaayam def ci téléphone bi lu baax la. Xale bu ndaw nekk ci di ko seetaan, di seetaan ba màggandoog moom. Tey mu xëy, l'occasion se présente, mu def ko, ñu ni peut-être ci xale bi.
Waaw, am na faute yoo xamante ni ci parents yi la. Ay parents yu yaruwul, nan la seen doom di yaroo? Ay parents yoo xam ne yaruwuñu. Nan ñu ba pare nga bëgg sa doom yaru? Ay parents yoo xam ne baaxuñu. Ba pare nga bëgg sa doom baax. Bu baaxee rek Yàlla ko baaxal. Ay parents yoo xamante ni baaxuñu, normaluñu. Ah, seen i téléphone duñ si am na doom yoo xamante ni li ñu xamal seen ndey yi duñ ko wax.
Duñ ko wax.
Duñ ko wax. Kon donc Yàllaay baaxal ni rek mu baax. Waaw, ba pare nag tamit ndimbal da ciy fekk.
Ndimbal suñu borom.
Soo fekkee soo bëggee baax, nga jaar ci yoonu baax, Yàlla da lay dimbali nga baax.
Peut-être tamit loolu nga wax, c'est vrai ah. Am na parents yoo xamante ni ils sont fautifs. Ñoom ñooy def lu bon ba pare, seen doom yi di ci teg seen bët. Kon doom seen doom yi bu ñu koy def, waruñu leen ko tere. Lenn rek mu nga war a seetlu. Ñi def lu bon yëpp, xool leen, nga xool seen parents yi. Ñi nga xamante ni moom ngeen ñoom moom lañ découvrir Mbour ci 15 août bi. Xool leen, nga ñu laaj leen ñan ñooy seen ndey, ñan ñooy seen baay. Boo demee ba ci biir, seen ndey nuñ ñoom ñu mel noonu la seen ndey yi mel.
Voyante guérisseuse soxna Nafi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna Nafi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna Nafi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.